Yow lan la yow daa war nga ñëw dimbali may ñu jàmm. Yow goro yettoo lu fi ni teg nga lekk, yow dimbali ñu yaag sa ndey, may leen ñu jàmm.
Tey sama doom, yal na la Yàlla may liggéey rek ba dara lu xewti si kër gi rek du la fi fekk.
Waaw, kooku danga koy demandé maam Yàlla mii nga xam ne xaw ma loo def ba indi fi ku mel nii.
Waaw, man miy jullit nangu naa ndogalu Yàlla, Yàllaa ma teg nattu bii, Yàlla dina ko may liggéey bi incha Allah léegi mu génn ci.
Yow dimbali ñu may ñu jàmm.
Advice Music.
I don't know why. C'est le changement.
Ñu doon laajte faale ngoyo ngi pare nañ ko dañuy dooni njiit. Rappeur yi gaa seen yëpp dinañ dégg ndaxte fii kenn du fi neex la téye flow ram technique lépp moo ngi fi wow kon lu ma dese bu dee lii rek sañu ko ci fi yo woman no cry mu tax na ñoo ngi seen biir te duñ ma gis xomi ni seeni bu teet nan gën a wër ba sonn mais doo leen gis jamais ku mel ni Biggie, yeah. Teel a wàllu gën a aay ñu foogoon ne boy bi de ruux mer na ma yokkal job bi kos ñi nii doo leen defati. Talent bi nekk si man noonu nekkul si yéen. Talent bi nekk si man xomi dafa une. Fii ku fi Yàlla tàccu di nga fecc rek mais moytu la dëba ci siw bale mënuñu bokk ta Bamba ma taal góor Yàlla nangu leen dogal bi te ab faxir rafet nangu dagaan ndax Yàlla naatal ñu xarnu bi te góor Yàlla dëgg day am doole biir ndax lu ko def rek mu géré ko ndax lu ko def rek mu géré ko. Faut ma changer sama life seulement dundu peace and love and happiness ba kenn du ma dégg si yeneen game newoon naa leen fii ni game bi sans Biggie du dem sa fen donc c'est le changement. Hey, négo c'est le changement. Négo c'est le changement. Yeneen nekk la borom cay fanaan ku jaxaandi sa roy sa bopp nga tayal ma tax duma changé mu melokaan ni ma mel rek lay mel ba faat buri doos gore ba xëy dee dëkke su ndool moo ma gën a martaatu nit mara chaque jour man maa ngi gën a war may terewu chaque jour ak ñi may war ma nekk ñu mënuñ ci man fëgg te duñ ko bañ parce que ma leen di bët no man duma bëxët te ma xamal leen ni tamit ku yodda noo du sa xët. Hey, santaat Yàlla kon ne mu may woon. Hey, bu ko neexoon def may bàyyi si biir ku fi takkoon xomi naa ko fay parce que si pour la ko gesu dee jaratul lay ñëpp la may rey fii ku ne ma nga doon sang neer ndax ku fi juddu dëng la tural dret ñu gañe kese bëgguñu defet nañ tasaare fépp te yàggatul xel léegi gënj la ndax fawatul noo duma gor ba ko looba yi ñi amuñu njariñ ni paaka ci mbar yaa ngi daaj mais dara tojagul pare bëgg di dox te bay dëgg woo.
Non duma gor ba ko looba yi ñi amuñu njariñ ni paaka ci mbar yaa ngi daaj mais dara tojagul pare bëgg di dox te bay dëgg woo.
Faut ma changer sama life seulement dundu peace and love and happiness ba kenn du ma dégg si yeneen game newoon naa leen fi ni game bi sans Biggie du dem sa fen donc c'est le changement. Hey, négo c'est le changement.